Asalaamaaleykum, ñu ngi nii toog ak yaa imam, nekk secrétaire des imams et oulémas du Sénégal. Moom fi nga xamante ne moom mooy centre Dindi ngir daal di joxe distribution xar yi nga xamante ni ambassade Israël da ko doon def. Di profité ci occasion bi di ko nuyu, di ko tatagal, di ko bàyyi mu waxtaan ak ñun tuuti rek ci li nga xamante ni moom mooy njariñu tabaski ak naka la jullit bi war a waajale li nga xam ne moom mooy tabaski. Imam, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay, di leen delloo ziar, di am mbégte lool uyu ci seen invitation bi, Info TV Univers. Waaw, njëriñu tabaski sunna maam Ibrahima la. Ñu Yàlla suñu borom sant ñu def ko ci ñu mën ko, ñu mën ko laa wax. Ku ko mënul wàcc na la. Ndax gis nga ne bésu julli bi, imam bi wala imam ratib bi wala imam fa ngay jullee dana fa rendi xar boo xam ne moo lay yóbbaale ci tabaski. Ndax tabaski bi du yàpp bi de, déedéet. Tabaski bi rendi bi moo ci am solo ci ngëm. Ndax fii mu dooree ci maam Ibrahima ak doomam Ismaïl alayhi salaam, Yàlla dëgëral loolu ci diine ji, ñu koy doxal ba tey jii nii. Bu jotee kenn ku nekk daf ci bugg a gis boppam, surtout ñun jullit yi. Kenn du ci xeeb boppam ne mënuma wala amuma wala jekkuwuma ko. Foog nga def ay pexe pour mun ci bokk, donte Yàlla wàññ suñu borom teggil na la ko ci bi nga ko mënulee. Mu nekk nag loo xam ne ci bésu tey bii mu nekk li ñuy wax solidarité. Solidarité mooy nga dimbali, dajale li nga am, boole li nga mën, nga dimbali ñi amul. Gis ngeen tey fii ñi nga xam ne Yàlla daf leen nattoo ñu am laago, ñoo fi ñëw tey jël si seeni xar. Ñoom dañ leen di xaw a fàtte yenn saa yi, mais bu amee ñu leen fàttaliku te dimbali leen rek, nañ leen ko nangul, ndax ñoom it ci la ñu bokk. Ndax nit bu la Yàlla nattoo dara, Yàlla nattoo la it nga am bés ñu la koy teralee mu wàcc la. Ndax dajale pour jënd xar fi mu nekk dafa jafe, surtout ci ku liggéeyul. Te ñi nga gis ni ñu nekk ñi ci amuñu li ñuy wax lu bari, ñoom ñoo yore kër yi, ndax ñoom ñooy yalwaani di andi ci kër yi. Ñooy ñuy fay ndox, dañuy fay courant, dañuy fay luyaas, dañuy am soxna, am ay doom, doom yi di jàng, di war képp ko xam ne jàng nga, ñoom it war na leen. Kon bu ñu leen dimbalee, may leen xar ci ambassade bi def ko, wax dëgg Yàlla, ngir Yàlla tax, loolu dafa nekk lu baax loo xam ne ndimbal la. Ñu ngi doon ñaan sax xëj na ñeneen ñi buñ ko mënoon di ko def, ndóol bi dina gën a wàññeeku, ñi gën a ñàkk tamit dinañ leen wàññil coono. Ndax gis nga ne fonctionnaire buy fayeeku sax taxul mu mun tabaski. Kon ki amul vraiment buñ ko dimbalee, mbir bi day rafet te day jekk te day jag, ndax responsable la, nit la, jullit la, borom kër la, njaboot la. Yal na Yàlla nangu te barkeel ñu, incha Allah.
Amiin, jërëjëf imam. Mais boo ñu mënoon a wax xeetu xar bi nga xamante ni mooy man baax pour tabaski ak booy rendi naka ngay wax, parce que ñu si bari dañuy rendi rek souvent, waaye duñu am tabaski, am ndawal rek la ñuy am. Donc loolu aussi mën nañu ci ñëwaat.
Waaw, rend bi da nga wax bismillahi, doo egg ci rahmaani rahim, yërmande bi doo ci dugg. Bismillahi, tàggu Yàlla suñu borom. Allahu akbar, seede na Yàlla màgg, ndax moo la sant nga rendi ki nga xam ne dafa am bakkan ni yow, di nokki ni yow, ñu jur ko ni yow, mu jox la yow privilège wala pouvoir nga mun ko rendi te amuloo ci bàkkaar. Boo rendi woon sa moroomu nit nga am ci jàmm jafe. Ni ko Yàlla bindee ba andi xar keroog ba maam Ibrahima tërëree Ismaïl, loolu rek baat boobu moo ci nekk, bismillahi allahu akbar, rendi. Leneen loo ci teg tamit ay léemu la ak ay wax rek, mais bismillahi allahu akbar, rendi, loolu moo ci nekk. Leneen li mooy li nga xam ne boo ko rendee tamit liñ ci war a def mooy nga bokk kook nit ñi, bégal nit ñi. Bésu bég la, ndax gis nga ne bés boobu fii ci Sénégal dañ koy bégee, mais bu dee mag ñu nga day fekk nit ñi jóge Arafa ci aj bi dem Tabaski ji, mu bokk sax ci ponk aj bi nga xam ne ñenn ñi bu ñuy aj yenn aj yi ca la ñuy dugal loolu, ñeneen ñi wàcc na, mais ñi nga xam ne am na aj boo xam ne boo ko tànnee di ko def da ngay tabaski. Kon loolu lu rëy la, tabaski tuutiwul.
Jërëjëf yaay moom, Yàlla na Yàlla fay. Kontaan nañ bu baax ci kàddu yi ak leeral yi nga xamante ni leeral nga ñu ko ci lu jëm ci wàllu tabaski.